Ñi nga xam ni ñoom la àndal, Yàlla boole ñu, ñu ànd ci délégation bu ñu àndal, ñu ciy nekk di Thierno Alpha Mbengue, jiite woon sama tête de liste proportionnelle au niveau de la commune de Jaxaay, ànd ak Abdou Aziz Camara di acteur de développement, ànd ak Père Diop le secrétaire permanent, ànd ak maire Jaxaay di responsable ci famille jum. Waaye ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ci nekk am na lu muy représenté ci li nga xam ne moom la ñuy jiite, nekk ci benn mouvement bu ñuy wax Ànd Nawle. Yàlla dogal suñu jotaay tey fii du lenn lu dul ñëw pour feddaliwaat suñu kóllëre ak li nga xam ne mooy daara ji. Donte Yàlla dogal na bi ñuy jëm ci élection yi, ay waxtaan yu bari amoon na ak ña nga xam ne ñoo ŋànk parti bi foofee ci biir commune bi ak ci département bi, ba lu ñu waroon ñun ci suñu wàll ñu def mooy bind pour fësal suñu yéene dem élection ci parti bi. Yàlla dogalul mu am retour ba coalition bi juddu ba li am am. Waaye pour wax ne lu ñu yëkkati woon jamono jooju du pour jiite, déedéet, waaye yëg-yëg la ñu amoon, gëm ni fii la ñu bokk, parce que fii la ñu formé. Te li may wax fii, am na ñi nga xam ne ñi ngi fi te am nañ ci seede. Mbàkke mi collaborateur la, liggéey nañ lu yàgg ci corporative. Sama soxna mi ngi nii toog ci daayira bi, section bu ñu bokk laa ko jëlee soxna, muy section Daaru Misel. Lu ko jiitu jaar naa fii ci section Aynou Mady nga xam ne suñu kër fii la nekkoon. Sama rak ma bokkal ndey ak baay di Babacar nekk secrétaire général section bu Darou Salam. Donc pour dire tout simplement, dama renouveler waat suñu confiance. Fi ñu jëm nag liggéey la. Te tout à l'heure ci kàddu yi dafa am lu ñu wax lu am solo, mooy avant de s'ouvrir, il faut que s'enraciner ba pare. Te tey parti bi am na li nga xam ne mooy ay militants effectifs, mooy ñi nga xam ne ci daayira bi la ñu bokk, gëm lu ñuy def, nekk ci. Waaye dafa jot ñu ubbeeku ba ñi nga xam ne ay citoyens la, donte nekkuñu membre daayira bi, ñu xam importance bu PUR am, waaye tam xam vertu ak valeur yi nga xam ne moom la PUR di incarné. Te dama gëm ni loolee bu ko nit ñi xamee, leen ump kaddu googu ñuy wax dina nekk kaddu gi dem, kaddu bu ñuy wax ne parti daayira la. Waaye ku xam parti bi di doxee, def ci ay analyse, di nga xam ne lu suñu mbokk Cheikh Tidiane Sarr wax léegi moo ko lal, mooy vision bu wér, moom moo dëgëral parti bi. Ñun nag lépp lu ñu am, incha Allahu rabbi, ginnaaw ay waxtaan, fas nañ yéene ñëw jokk si ci PUR, ànd ak ñoom liggéey ci coalition Yewwi Askan Wi ngir fu Sénégal war a dem mu dem. Di rappeler rek ne ginnaaw bu coalition bi taxawee, ña ko jiite def na lu nekk pour ñu ñëw ànd. May leen déet, comme damay dem, bàyyi leen ma natt ba xam li ma am lan la. Waaye Olof day léeb ne wiiri wiiri jaari ndaari. Bu ñu demee it, Yàlla dogal Jaxaay am ci ñun yaakaar ba jox ñu ay baat, ba tey ñu am fa benn conseil municipal, muy Thierno Alpha Mbengue mi toog, moo nekk ci conseil municipal bu Jaxaay di liggéey ak ñoom say asal. Waaye itam noonee la ñu amee woon liste départementale, ba Yàlla dogal man ma génn fa nekk conseil ci département bi. Tey ñuy ànd ak suñu président Babacar, fas yéene ko gunge comme ni ko ko waxee woon. Incha Allahu rabbi, ñu koy wax ne ñu ngi seen ginnaaw, te incha Allahu rabbi lu ñu mën ci massifier Parti bi, incha Allahu rabbi, dinañ ko def ndax ndam bu nekk suñu kanam ñu mën ko am ci kàttanu Yàlla. Loolu moo nekkoon kàddu yi naaj ña. Ginnaaw loolu, ñuy jéggalu bu baax ci suñu retard, te xam ne rek yoon bi rek moom moo xatoon, waaye suñu yéene moo nekkoon yegg si fi ci teel. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ñuy sant ñëpp.